L'habilleur des VIP, Welma Boutique, une prêt-à-porter multidimensionnelle. Waaw, Welma daal du ay caaxaan. Ay costume de classe, des très jolies montres, chemise high level, des chaussures basket, chaussures classiques, parfum de classe. Welma du yem ci sañsel la rek, lu ci mel ni matériel sportif, ay disque de poids, vélo de sport, tapis roulant, matériel abdominaux, lépp ngi ci boutique Welma. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie zone, en face chez Mbaye Dièye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Toog ak Building mu bëri fi dimanche passé digganteem ak nga xamante ne moom mooy Boy Balla. Boy Balla am ndam ci kawam, ñu ñëw ci këram di ko encouragé, waaye fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne moom la jógee defet boobu noonu, nan la abordé combat bi ba ñàkk combat bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom ci loolu noonu. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Building.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, samay ñetti waajur bu baax, di ñaan sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee, di ñaan sama ñaari yaay Yàlla guddal seen fan, may leen wér, di sant ñu jàpp ci combat bi yëpp, bàyyiwuma kenn, nuyu naa ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn yee.
Ok, loolu am na solo, nuyu nga ñëpp. Nga jóge ci combat sa diggante ak Boy Balla, ngeen bëre mu daan la, nan nga bëre ak moom ba mu daan la?
Waaw, sama diggante ak Boy Balla, li ma waroon yëpp def naa ko, li ma waroon yëpp def naa ko, mais mu mujj yàqu ci sama loxo, ma ñàkk. Waaye nag du tee ma sant ci Yàlla, ndax dama doon daan ay doomu jàmbur yoo xam ne seeni mbokk daf leen di préparer, bu ñëwee ma am ndam seen kaw. Kon su ma demee ñàkk, damay sant Yàlla.
Waaw, ñett da ngay sant Yàlla, mais nan nga ñàkkee?
Ni ma ñàkkee, làmb ji dafa yàqu, dafa dem ba ci cat li mu yàqu ci sama loxo. Mais bu may génn sama kër jëm làmb ja, dama gisoon ndam, dama gisoon ne su ma demee damay jàpp Boy Balla, dal ci kawam, bëreeg moom, jàpp ko, daan ko.
Dafa yàqu ci say loxo, da nga amoon confiance bu ëpp wala dañ leen woon da ngay am ndam, nga dem ba ci biir ñu dëpp?
Non, li ma jàppoon mooy su ma demee damay jàpp Boy Balla, bëreeg moom, bu xeex jaree xeex ma xeex, bu jaree bëre ma bëre. Mais dama dem ba ci làmb ji, samay kilifa bëreloo ma ni ma bëree, bëreewu ma ak li ma neex. Li ma bëri dañ ma ko bëreloo. Te mosuñ ma bëreloo noonu.
Man arbitre sifflé dafa mel ni nga réer, dafa mel ni amoo benn stratégie boo xamante ne moom nga tegoon ni arbitre sifflé lii laay andil Boy Balla, da nga ñëw mel ni ko réer. Loolu daf la dal wala dalu la, wala conseil yu ëpp moo tax nga réer?
Non, réeru ma, man mosuma réer ci làmb comme ñëw jaxasoo wala ñu jàpp ma mystique wala ma ñëw wane benn affaire boo xam ne après nit ñi dinañ la ci jéppi. Man mosuma bëri loolu. Man at bi sublee mbër mosuma songu. Boo xoolaane sama combat yëpp yëpp yëpp, mbër mosuma songu. Mbër ma mos a bëreeg maa la songu, maa dal sa kaw, la fay am am. Boy Balla dañ ne ma, samay kilifa ñu ma àndal ñu bëri ñoo ne ma ma xaar ay minute comme lu mat ba 1 minute ak nangam, ma soog a bëreeg moom. Yaa ngi dégg, moo waraloon ma doon saale ci biir géew bi pour minute yooyu mat pour ma mën a bëreeg moom. Mais bu ñu ma bàyyi woon ak sama tranquille, damay ñëw, lu ma daan indi laa indi bëreeg moom. Ndax Boy Balla boo gisee moom mu ngi ma doon xaar pour ma ñëw, moom àdduna du ne ba mu songu ma, moom moo ma doon xaar pour ma ñëw. Te ma ne li mu bëreeg man, xamoon naa ne loolu lay bëreeg man. Waaw, xamoon naa ne pour mu xaar ma ma rocceeku, loolu la mën a bëreeg man, wala mu sàcc ma affaire yooyu, loolu la mën a bëreeg man. Lépp xam naa ko, mais boo war a ñàkk da ngay doon cuune. Barki yonent bi.
Kon yow daal, bu ñu la bàyyi woon ak sa xel, arbitre bi sifflé moom da ngay dagg jéngi fu mu nekk nga
fekk. Bàyyi woon arbitre sifflé ma song Boy Balla, lii am du ma métti. Mais xam nga lu ma naxari mooy time bu wees, maanaam nu combat bi yàggee te bëreewuñu. Mais bu arbitre sifflé woon ñu bàyyi ma bëre li may bëre, li ma ci am baax na.
Lan nga gënoon a wàcc combat bi, xeex wala mbapat?
Dama indi lépp, ndax Boy Balla champion la. Même bu nekkee ci tolof tolof fii nii, def na fi lu nekk. Gambia fii def na fi lu nekk, te nangul naa ko ko. Nangul naa ne champion la, ndax dama ko gën a nangul champion am, ndax Boy Balla indiwul dara ci làmb ji am ndam. Loolu champion moo koy def.
Indiwul dara maanaam?
Boy Balla boo ñu gisee maak moom xam ne man maa gën a pare. Te yow boo yoroon xaalis di teg, doo teg ci Boy Balla, ci man ngay teg. Bu dee seeraankatu làmb nga, doo teg ci Boy Balla, ci man ngay teg. Mu ñëw lijjanti ko ba génn ci loolu, champion moo koy def.
Est-ce que entraîné wul ay entraînement yu metti ba jeex noonu rek? Parce que boo duggee ci làmb di nga xam ne moom booy bi ak lu mën a xew da nga xam ne kii mbëre na moom.
Boy Balla mbër la, mbëre na, entraîné na, dëgg la, mais man li ma daj ci combat bi xam naa ne maa ko gën a méttile lu ñu daj de. Combat bi daj naa ci coono de, préparé naa ko de. Billaahi préparé naa ko dëgg sax, mais li nga gën a bëgg ngay ñàkk. Billaahi billaahi.
Maanaam mbetteel daal nga am ci combat bi.
Combat bi am naa ci mbetteel dëgg sax. Bu rëy sax, bu rëy. Tama yaakaar kay ni mu tasee dafa ëpp.
Amoo dara loo doon sóoraale ci moom par rapport ak bëreem, technicité?
Sóoraale wu ma Boy Balla xeexam, sóoraale wu ma bëreem. Xam nga li ma naqadi, ñi ma xaarloo ñoom laa jot a mere, dama leen mere torop. Ndax am na ñoo xam ne dañu maa jege ba bu ñu waxee li ñu wax dama koy def par force, ndax daa am fu ñu nekk ci man. Conseil boobu nag ma bërewaale moo ma trompé.
Jëlee naa ko, nee na bi mooy troisième fois am lay daan. Xanaa di nga ko bàyyi, di nga ko may jàmm na.
Boy Balla kay fu mu ne nii aw ma dara loo xam ne damay ñëw di taxal wala may ñaawal wala dara. Non, lépp lu mu wax damay nangu. Boy Balla lépp lu mu wax damay nangu. Lépp lu ñu wax ne Boy Balla nangam du ma ci teggi dara, damay nangu. Ndax nit da ngay nangu quoi, ba bëggee noppal da ngay nangu. Ndax li muy wax bu ñëwee da koy prouver. Combat bi lépp lu fa waroon am man maa ko waroon def. Man maa waroon a bëre, bu jotee xeex ma xeex, bu daan jotee ma daan. Mais def ma ci dara moo tax du ma mun a wax quoi. Damay bàyyi mu sedd rek ma ñaan leneen.
Mooy champion bi daal.
Waaw, sama diggante ma ak moom, moom mooy champion bi.
Courant da la maasoon avant ngeen di bëre?
Quoi, dafa ma maas maas bu métti.
Avant ngay bëre?
Avant may bëre, maas bu métti, ñaari yoon la ma maas. Déedéet.
Ci biir géej wala sa cumikaay?
Ci nënd yi bi ma demee di saraxe.
Ok.
Courant daf ma kepp daan ma jële bu rëy, ma jugaat mu tëlaat ma lu bëri wàññeeku ci man. Mais dama ko yàq bis bis lu métti métti dama koy jéngu. Courant bi maas na ma lool, laal ma laal bu métti sax, mais tamit man damay xoolaale doomu aadama yi ñu ñëw ci làmb ji, bàyyi seen yitte ñëw ngir xam nga ngir làmb ji. Kon su ma jëloon intention bàyyi rek làmb Gàmbi mën na gën a dellu ginnaaw, ndax am na effet yu fi jàll yoo xam ne rafetul. Kon su ma ñëwee lu métti rek naa jéem a rafetal.
Rëccu est-ce que li tax nga bàyyi nga continuer bëre bu dem doon tey, est-ce que doone courant bi daf ma mas tëdd foofu rek ni hôpital?
Non, bu dem doon tey li may rëccu mooy li ma ñëw bëréew ma làmb ji, loolu kese laa am lu ma ci rëccu. Liñ ma daan rëccu ma ko de, ndax bu ma ñëwoon bëre ñu daan ma, man loolu laa bëggoon, ñëw rek songu li am am, mais ñëw taxaw xaar ña xaar loo ma te xaw ma ko. Man attaquant laa, ku ma xaarloo danga may sonal. Ni ma jàngee bëre du xaar. Waaw, du ma xaar kat. Contact sax du ma xaar saagan ma ak bëre.
Te sa diggante Boy Balla jàppante su amoon di nga gëm ne da nga koy daan bu jàppante?
Non, Boy Balla moom fu mu ne nii du ma wax ay sama diggante ak moom, ndax loolu moom du ma ko waxagum léegi, du ma ci waxagum léegi. Ndax moom mi ngi wane, mi ngi prouvé. Man maa war a wane prouvé waat, ndax dama nekkoon ci sama yoon bu baax. Dama nekkoon ci lu leer di bëre di daan. Moom bi muy bëree moom di daan, ñu bëggoon ñu boole man ak moom, moom dafa bañ ne du bëreek man. Yaa ngi dégg, man ma jël sama yoon di jéngu, di góorgóorlu, di bëre ba moom mu bëgg a bëreek man, tamay kilifa nangu moo waral ma bëreek moom. Mais time bu may bëreek moom bëggoonuma sax bëreek moom, mais nag waxu kilifa moo tax ma bëreek moom.
Léegi daan na la, fan nga jëm léegi?
Man fu samay mbokk bëgg rek.
Yow fan nga bëgg say mbokk? Kan mën nañu bëgg fa la arrangé wul yaa, ndax Boy Balla ngi nii jël nga ko te arrangé wul, mbokk tax nga dugg ci.
Waaw.
Mais dama mag jaar dee nag bu dekkee tegg.
Fu mu ne nii moom maa ngi dégg, maa ngi xam nga gars yi loolu noonu am day yee ñu bëri. Dañ defaraat taxawaay bi, ndax doomu aadama bi lépp loo ñàkk sante ko yàlla, yàlla dina ci jàpp. Man li ma ñàkk ni bi mu amee métti na lool ci man, mais dama ko sante yàlla. Dama ko sante yàlla di xaar leneen.
Fan nga bëgg a dem?
Man fu ma bëgg a dem mooy fi gars yi di wax rek.
Jamaïcain kooku bëgg a jox.
Jamaïcain laay déglu.
Amateur yi kan lañu wax? Wax moo ko man moo ko amateur yi li ñu wax. Sànq kay dégg naa Kër Fall am na ku ñu waxoon dafa réer sama. Ah ok. Pare nga pour bëre le 28 bii?
Man suba sax pare naa bëre.
Est-ce que pare nga pour bëre nga le 28 mars? Tey la 10 de.
Man combat li ma ci entraîné laa bëriwul, looloo ma métti laa la wax. Li ma ci daj te bëriwu ma ko ba nit ñi kontaan, looloo ma naqari.
Buñ la démarché di nga bëre pour le 28, nekk fa damay defaru, dara dalu la, da nga bëre nga daanu nga, loolu ak làmb ñoo ànd. Pare nga pour bëre le 28, Jamaïcain jox la.
Déggoo ma, suba ma bëre suba.
Jeex na.
Suba ma bëre.
Njool mi ñu fekkoon fële Salba Tafatine wala bëre woo?
Non, Tapha Tine dafa nekk ci combat.
Dama de xam bëri na. Sa Thiès.
Sa Thiès dafa nekkoon ci combat de moom Ndongo Lo.
Ak kan? Boobu taxawul de. Gel be neen taxaw.
Ah du ah kanaa kon ñi déglu rek.
Bëgg nga Sa Thiès?
Déglu ma, bañu ma kenn. Bañu ma kenn, xale laa, damay liggéey rek.
Leket du sama Waxal ci Sa Thiès.
Damay liggéey rek. Déedéet, ñooñu gars yi ñooy wax, man waxaguma de, waxaguma dara, ñi dañuy ruubee.
Sa Thiès bëgg nga?
Bàyyi ma fi kenn.
Waaw, nee na bu pare moom pare na, Sa Thiès moom pare na, combat rek la bëgg.
Bàyyi ma.
Sa Thiès nee na pare na.
Bàyyi ma fi benn mbër.
Sa Thiès nee na pare na.
Xale laa, damay liggéey.
Kan? Bége bége wax ci bége yii, bége luur la de.
Man ay luur laa yore, man bàyyi ma fi kenn, bàyyi ma fi benn mbër.
Kunta Junior.
Kunta Junior sama doomu yaay la. Xoyantaan sama mag la. Waaw kay.
Jeex na tàkk, loolu de am na solo. Ana ñoom soq ak ñoom kii jàpp nañ ci combat?
Ñoom soox waaw, jàpp nañ ci. Ñoom saay saay, ñoom gaa yooyu, ñoom paa bi jaata, ñoom arobas, ñoom boña, sama waa écurie moom, ñoom Lion Noir ak ñoom Sewdi, gaa yooyu yëpp jàpp nañ ci, ak suñu président yeeg ak sama fans club bi nag dañ ci gën a jàpp.
Waa Mbirkilaan ñëw nañ est-ce que?
Waa Mbirkilaan ñëw neen kay. Ñëw neen jàpp ci lool, sonn ci.
Bassirou Gueye.
Ñoom Bassirou Gueye, ñoom Babacar Sarr, waa Mbirkilaan gi yëpp.
Babacar Sarr ñëwoon.
Ak jotaay làmb bi, waa Mbirkilaan ñëpp a ci jàpp, kilifa yi ñëpp a ma ñaanal.
Abdou Darame jàpp nañ ci combat war jàpp ci?
Abdou jàpp ci.
Lu ko ci tere jàpp Abdou de ci jàpp nag.
Jàppale ay ñeneen ñoo xam ne bokkuñu, Abdou sama mbokk.
Jamaïcain, Abdou Darame nay jàpp ci combat bi nag, moom day jàppale mbër yu mag yi, na jàppale kii. Borom baax la, borom baax la, da nga koy woo rek.
Jàppale wu moom it, naa ko nuyu ndax sama grand la, naa ko nuyu ziar ko, di ko wax ne ko mu jàppale ma ni muy jàppale yeneen gars yi.
Waaw, woo ko rek.
Ndax fii nii kenn xëyut am, kenn xëyut def. Man bi ma jàppalee ma def, bi ma jàppalee ma def. Di sant ñëpp nag ñu jàpp ci combat bi ñëpp, bàyyi ma kenn. Di sant sama waa écurie bu baax, sama fans club bi maa leen di sant, muy fii ak fee, sama fans yëpp. Gambia sama fans yëpp, di nuyu sama mama yeeg sama papa yi ndax dama ko bëri la, macha Allah. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Bassirou Gueye, ñoom Maysa Fall, yaa ngi dégg, ñoom Ndoy, di nuyu Katim Gueye sama mag. Waaw, di nuyu Aliou, di nuyu Maam Yacine, di nuyu Male, di nuyu Njolle. Waaw, di nuyu Njolle bu baax, di nuyu gars yi ñoon ci combat bi bu baax a baax ndax sonn nañ ci, seen oto leen taal, gars yi bëri ñëw. Babacar, waaw, Babacar bëgg naa ko, mënu ma ko fàtte. Di bëri sama gars yi, ñoom Laay, ñoom ñaa, ñoom Baara, xam nga. Di nuyu sama papa ji ne Mori, ñoom papa Boga, ñoom Saay Saay, di nuyu Bamba, di nuyu ñoom Ndaayaan, xam nga, di nuyu sama gars yëpp, ñoom Soox ak paa bi Jaata ak di nuyu suñu waa kër, di nuyu Modou Gueye Bamba. Waaw, di nuyu Malick nag, Malick borom bildin matériel bi, sama doom yaay, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp.
L'habilleur des VIP, Welma Boutique, une prêt-à-porter multidimensionnelle. Waaw, Welma daal du ay caaxaan.
Ay costumes de classe, des très jolies montres, chemises high level, des chaussures basket, chaussures classiques, parfum de classe. Welma du yem ci sañsel la rek, lu ci mel ni matériel sportif, ay disque de poids, vélo de sport, tapis roulant, matériel abdominaux, lépp ngi ci boutique Welma. Welma boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie zone, en face chez Mbaye Dieye Faye. Téléphone 77 555 21 67 ou le 77 370 43 43. Welma boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.